Maaleykum wa rahmatullah. Groupe jàppale silmaxa te Yàlla rek tax, nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax, jox leen seen yéeguwaay ci kaw kaw. Di wax ne am na solo. Sëñ Xaadim day ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di la bégg, di la kontaane, di wax ni macha Allah, am na solo, am na solo trop, parce que kuy jóg ngir jàppale ku mënut, Yàlla rek moo lay fay. Franchement, te affaire yi tar na, metti na ba nga xamante ni vraiment am na solo daal trop trop. Da doon jar sax nag ñu ubbi benn caisse sociale boo xamante ni chaque fin du mois, bu dee 1000 francs, 1000 francs, dañu bokk ci groupe bi ñëpp, ñu cotiser 1000 francs, 1000 francs, dugal ko ci kees gi, mu nekk fond de caisse. Ndax yenn saa benn cas urgence am boo xamante ni vraiment doo mën a bëri rek lijjanti xaalis moo tax. Faama, dellool ma sama bool bi. Waa sëñ Xaadim, nuyuwaat naa la bu baax. Sëñ Moustapha, nuyuwaat naa la bu baax, di la jox seen waaye ci kaw kaw kaw, di wax ni wax nga dëgg. Ah, wax dëgg Yàlla, kuy am tuuti di la jox, bis bu amee lu bari, ah, doo ñàkk. Te kenn ku nekk xam ne ni jafe-jafe nekk handicapé rek dafa metti. Wax dëgg Yàlla, say bët muuru, bu fekkee danga ko judduwaale sax, ñu xam ne adopté nga ci, mais dem ba nekk kilifa mu dab la, loolu dafa xaw a moo waraloon ma génn initiative bi ne nañ ko waxtaane. Su ko defee kenn ku nekk numéro Orange Money boo xam ne kenn ku nekk rek, bu fekkoon ne mat nañ 30 francs, 10,000 sax, duñ ko xeeb. Kenn ku nekk rek suñu weer bi deewee le 10 rek nga tàbbal ci kees gi 1000 francs. Defe naa ni loolu buñ ko jàppoo boole ko dimbal yi bailleur yi di dimbali, su fekkee am nañ ko, waaw, defe naa ni kon dina xaw a doon dara daal. Ndax weer bu ne 1000 francs suñ ko defee, defaat ko, defaat ko, balaa 3 weer, 4 weer, mun na doon dara lu ñu am boole ko ci. Su ko defee dina xaw a tane. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Man dama rafetlu initiative yu mel nii, parce que àdduna moom dafa tëradi te dafa doy waar lool lool lool. Te handicapé, kenn mënu laa wax, sëñ Moustapha, metti metti waayam rek, borom fit rek la ko Yàlla di teg. Metti na lool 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 ci ay jafe-jafe, waaye nag Yàlla baax na. Yow daal dañ lay ñaanal Yàlla sàmm la, may la gudd fan te aar la, làq la fa yàq yeggul ci barke Seydina Mohamed. Mais daal nañ jéem a waxtaan rek, ñu jéem a xool bu ñu mënee am chaque le 10 ku nekk di joxe 1000 francs, ñu tàbbal ko ci kees gi, bu yàggee mu doon dara.
Salaamaaleykum, jërëjëf soxna Fatou, ñu ngi rafetlu sa xalaat ak sa décision bu am solo bi nga xam ne jël nga ko. Ah, ñu mel ne yéen rek lañ soxla ci kër gi. Xam naa mbokk yi nga xam ne ñi ci kër gi cay teewlu, suñ mënoon a wàcce seeni vocal rek dana am solo, parce que damay wax ne groupe bi ci priwaatu lay mujjee, ci privé lay mujjee, parce que li ñuy wax ni dañ koo bëgg di ko jëfee ci kàttanu Yàlla. Ba vrai que fi ñu ko war a jaarale fépp nag, ña ngi ko fay jaarale. Dafa pareegul rek, ndax dafa am liggéey buñ ci nar ca dañu ñaan Yàlla bu ñu xasee taxaw, ñaanuñu Yàlla dellu ci ginnaaw ci dara. Ci même rek dégg ngeen mën a leen def nañ première sortie keroog vendredi, te fas nañ yéene defaat yeneen i sortie ci kàttanu Yàlla. Kon xam naa comme ni ko soxna Fatim ni defee rek, suñ mënoon a am yeneen mbokk yi nga xam ne jàpp naa ne groupe yi biñ ko ubbee yàggul, mais jàpp naa ne lu mat 55 personnes minimum ñi ngi ci. Ci dafa mel ne ñi ci nekk ñëpp dafa mel ne dañuy teewlu, te mel ne déggaguñ seeni kàddu. Ma bëgg leen a xamal rek, fii nekkul groupe bu soxo soxo, groupe la boo xam ne si groupe bu privé, dañ koy def privé, lañ koy def ci kanam tuuti rek, dañ koy def privé. Privé nag buñ ko xasee def privé, ñi tey demandé dugg ci. Te yaakaar naa ne nag kuy dugg ci groupe da nga gis tiital ba na mu tudd, nga doon caa dugg xool. Su fekkee da ngaa intéressé nga xam, su fekkee intéressé wu nga xam la. Su ngeen am nañ nag yeneen i groupe yoo xam ne si nag wax dëgg Yàlla ay groupe waxtaanukaay la, ay groupe wax sa xalaat la, ay groupe la yoo xam ne si ay groupe soppante la, ay groupe bu xamante la. Waaye fii moom groupe la boo xam ne si groupe bu liggéeyal Yàlla rek lay doon nag. Soxna Fatim wax na wax yëpp, xam naa ne soxna Fatim moom la ñu nommé bàjjenu gox bi rek ndeysaan, parce que moom dafa yor pusaam di ñëw rek. Jërëjëf soxna Fatim, yal na Yàlla fa yow. Waa di ci convoqué waat ñëpp rek, ku ko Yàlla mën loo rek, nga xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu rek, nga defe ko nii, ndax mbir la moo xam ne si tey doxuñu ci caaxaan. Ca ñi ngi bëgg ñi nga xam ne bindu nañ rek, képp koo xam ne Yàlla def na nga dugg ci rek, Ñu ngi lay ñaan rek ndeysaan lépp loo ci mën a indi ci say kàddu, yaa xam ci sa doole wala ci sa xalaat yu rafet wala ci sa xam-xam, ñu ngi leen ci xaar yéen ñëpp rek. Bàyyiwuñ ci kenn nag, wax dëgg Yàlla, képp ko xam ne si xas nga dugg rek, yow xam nga li tax a jóg groupe bi. Bu fekkee yaa ngi teewlu nga def ñu signe, su fekkee ne li ñuy wax mi ngi lay intéressé rek ngeen génn bokk ci discours yi. Koo xam ne si nag Yàlla def na ne yaa ngi ci kër gi, ca jàpp nga ne li ñuy wax doo ci man dara, xam naa ne kon buntu baa ngi noonu rek tëjuwut. Waaye daal li ñuy wax daal ñun dañoo fas yéene liggéeyal ci Yàlla ci silmaxa yi, ndaxte comme ni ma koy waxee bu njëkk rek, silmaxa yi sonn nañ trop nag, wax dëgg Yàlla, ci amuñu ku leen jàppale. Ba pare que léeg-léeg da ngay dem ci nit ndeysaan, bu la nettalee kaam ba bàyyi rek ndeysaan, day daal di nekk lu yéeme, nekk lu doy waar, te amuñu ku leen, amuñu kenn koo dégg ku leen di dimbali amu ci. Ñu bari seeni mbokk ñoo leen daan dimbali, ñooñu dem nañ ba mu jàgg seeni mbokk yi xam nañu tële. Te am na ci ñoo xam ne si ndeysaan ay góor Yàlla nag ñu ngi ci biir, waaw, ñu ngi ci biir. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek di ci delluwaat xelu xalaat ñëpp comme ni ko soxna Fatim mi defee. Ñu ngi ci woowaat ñeneen ñi nga xam ne rek ñoom ñoo bokk kër gi, képp ko ci Yàlla mën na rek nga génn def signe, wax sa xel ak sa xalaat. Waaw, ndax dama wax ne yéene moom am na solo, wax sa xel, wax sa xalaat, wax sa xel it am na ci solo. Yaa xam nga am loo leen mën a dimbale, yaa am loo nga xam loo leen mën a yokk ci sa xel, yaa xam nga xam leneen loo mën di ko def ngir Yàlla rek, ñu ngi lay ci.
Asalaamaaleykum waa ànd di jàppale silmaxa yi te Yàlla rek tax, ziar na leen, bëgg na leen bu baax a baax. Ousseynou Fall la moo leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Moustapha lay ziar na la baax a baax a baax. Soxna Fatou fa tabarakallah, ñu leen ziar itam di leen bëgg ak ñëpp ñu tàbbi si groupe rek. Maa ngi jégalu nag si jéem, wax dëgg Yàlla moon dugg, maa ngi jégalu lool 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 si loolu. Waaye ma xëyee tey laa déglu seen message, mu nekk message yi am solo fa tabarakallah. Yal nañ Yàlla kàttan na rek ba fépp foo xamante ni maam kun bëgg a jàppale rek ñu mën laa jàppale, mën laa dimbali incha allahu taala. Waa ni nga xamante ni soxna Fatou wax na ko, man de rafetlu naa ko dëgg dëgg na Yàlla, man rafetlu naa loolu. Ndax it maanaam mbooloo moo gis it maam li ñuy bëgg maam pour mën a am loo xamante ni maam buñ gisee loo xamante ni bëgg nañ caa def suñ loxo, mën caa def suñ loxo, day fekk mu am loolu dafa loo xamante ni mooy tax buñ làmbee mën a daj dara. Bu fekkee dama nekk groupement boo xamante ni nag maanaam bàyyiwuñu xel suñu bopp, dinañ gis loo xam dinañ kët na jonn te duñ mën a xam naka lañ koy songee, te xam ne lu nu kët lu ne rek lu na jonn ci gën. Kon nag maanaam di fagaru suñu bopp. Waaw, xaaral balaa message bi gudd moo ñëwaat beneen message.
Liñ ci jublu mooy ñëpp àndandoo xeex moo tax waxoon nguur gi ne ko lii ci doomu Sénégal soo xam ne lépp lu mu am suba ba ci ngoon ci waa Sénégal la koy yéene, bu ko dee benn yoon def ko Sénégal moom képp moom kooku war nañ ko mën def hommage boo xam ne Yàlla may na ko ndam moo ko mën a boppam boo xam ne téye ko duñ ko xam ne ko bëgg a ñaanal gudd fan.
Waaw, kon li ma doon wax, ndax lu nu kët lu ne rek lu na jonn rek a ci aay. Ndax xam ne ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha, moom mi nga xamante ni léeg-léeg mu gis ñoo xamante ne ñu laaj ndimbal la. Waaw, ndeysaan, moom bu sañoon rek daa ko jàppale, daa ko dimbali moo gën. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal ñu nekk si groupe bi, waaw, li soxna Fatou wax rafetlu naa ko lool, parce que loolee buñ koy def mooy mën a tax kat ku nu bëgg a jàppale wala ku nu bëgg a dimbali ku ne bu nu làmbee suñu gafaka mën caa daj loo xamante ni
Loolu moo nekkoon mel ni ci ay xibaar ndox mi fii ci réewum Italie. Borom Italie numéro ñu ko 10 jërë ngeen jëf.
Émission tey ñu Ndax leen ko ci xale États-Unis ak El Hadj Ndaw, moom nag taxaw seetlu mu def mooy déconfinement bi am na état yi ko tàmbali.
dana si mën a jof, mën ko mën a jàppale kookee. Waaye fii ak loolee amul, wax dëgg Yàlla kon danañ bëgg a dimbali nit lool, te fekk na fa tabarakallahu maanaam sëñ Moustapha Lay rek mooy mujj di làmbat poosam si def, doonte làmb si poosam du ñàkk sax, ndax moom borom xolu jamaa la fa tabarakallah.
Lu ci mën a am nag, déconfinement boobu am na benn xamante ne si àggaguñu fa. Loolu yëpp nag tax na ba ñenn ci askan wi fekk foofu wala bokk nekk foofu di daan seen doole, nekk ci ay jafe-jafe.
Waaye nag nit def loolu tëji benn kees social.
États-Unis d'Amérique, El Hadj Ndaw lañ fay fekk.
Waa, jërëjëf Seydou, waxtaan bi rafet na.
Mbokk yi, Italie
Suma juumul Seydou Fall, Ousmane Fall, suma juumul, kàddu yi rafet na, macha Allah, kàddu yi rafet na, parce que dafa fekk ni sax jamono moo neexul te daanu dajul suuf, moo tax su xëy na soo nee 1000 francs, kenn ku ci nekk ki bokk ci panel bi dina mën a génne 1000 francs, mais ku am lu ëpp 1000 francs te yéene ko, soo ko génnee def ci caisse sociale bet amul problème.
États-Unis seen gox bi nga xam ne moo di rek mooy fi nga xam ne moo ki nga xam ne mooy ñu fii ci États-Unis ñu rek nga xam ne ci Italie fii ci États-Unis kuréel bi rek day wàcc 25% lay nekk. Wàcc boobu ñu laal ci askan wi effectivement kon jox muy démb rek li nga xam ne moo di 24 heures dëkk ñu teg ñetti weer ñu ko ñaari précisément bu boobaa ñëpp ñu ci États-Unis.
Léegi-léegi ñu def lu mel ni ay carte barkeelu, moo xam 100 francs lañ koy joxee, moo xam 200 lañ koy joxee, kenn ku ci nekk ñu jox la lu tolloog benn somme, lu tollu xëy na bu dee ci 100 carte baax na, nga jaay 100 francs wala 200, weccet yooyu jarul di xeeb, ñu boole ko ak suñuy 1000 francs 1000 francs di ko dugal ci kees yi.
Ki nga xam ne mooy Donald Trump di ministre États-Unis, mu ngi rek nga xam ne tey ñu ngi ko ci palais bi. Ministre Affaires yi nga xam ne moo di dina mujjee ñu si ñoom ñoo ko xam ne dañu Bachar Assad moom li nga xam ne moo di li
Suñ toogee 3 mois defaat yeneen carte barkeelu, jàppoo ko noonu, su boobaa wax dëgg Yàlla ndimbal li dina Xaw a yomb tuuti sëñ Moustapha, ndax li tax ndimbal bi dina xaw a yomb mooy que ni nit ki tamit du la jàppale rek nga toog. Te ñun xam naa ni handicapé yi, xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, ñu am jom lañu, ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ toujours bu jot buñ leen di dimbali, dimbali dina ci fekk seen loxo bu baax a baax, ndax damaa nekk ci seen biir, xam leen bu baax a baax a baax. Macha Allah, kon bëgg naa daal ñu daal di door liggéey bi, ndax lu baax nag soo koy def sax nag doo ko waaj. Su fekkee am nañ ci ndigal ci kàttanu Yàlla ak baaxam, sëñ Moustapha mu xool, su ko defee incha Allah mu daal di waxtaan ak ay njoñam rek, ndax man comme gan laa, xam naa samay wax du mën a gudd lool lool. Dañuy wax lépp rek di ko teg ci loxo sëñ Moustapha, ay xalaat la rek yu ñuy génne. Su ko defee comme ay initiative la yoo xam dañ koy xalaat rek di ko dugal ci biir kër gi, ndax kenn ku nekk na xam na ni kër gi moom loo ci def rek sa bopp nga ko defal te Yàlla rek tax, comme ni ko sëñ Moustapha di defee. Kon wax dëgg Yàlla day laajit ñu jàppale ko, ndax benn lamit du tàccu. Lu mu am am yéene it nag, bu yàggee moom kese bu dee def, bu yàggee wax dëgg Yàlla dina yéene waaye dootul man. Su ko defee nag kon ñun ñëpp ñu daal di góorgóorlu rek daal di ciy jàpp. Su ko defee sëñ Moustapha, bu dee yaa ngi may dégg, nga daal di jàpp date boo xam ne ci la ñuy tàmbali cotisation yi, tudde ko caisse sociale. Su ko defee 1000 francs par weer, xëy na Yàlla duñu ko xañ kenn ku nekk. Ku man lu ko ëppit nag, nekk koo xam ne xëy na xaw nga ñoo tane tuuti, soo mënee lu ko ëppit rek baax na, waaye weer 1000 francs daal lañ koy def ba 1000 rek, weer 1000 francs ba 1000 rek. Ku ci lu ci waay am rek, soo dugalee ñu joxe benn numéro Orange Money boo xam ne chaque mois dañ ko ci transféré, def enregistré ko ci benn registre. Su ko defee bu réunion amee chaque kii rek, ku dugal rek nga dugg wax turam ne am nañ temps, def benn liste envoyé ko ci biir groupe bi. Loolu day am solo lool lool, nga xamante ni comme ni nga ko waxee sëñ Ousmane, lu ne këtt moom lu ni jonn rek ko koy faj. Kon ñu jéem a góorgóorlu rek te daal di jublu ci liggéey bi, jàppale sëñ Moustapha Lay, ndax bu defe naa bu handicapé yi amoon fukk yu mel ni moom rek, benn handicapé dootul jaaxle. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jégalu bu baax nag ci vocal yu gudd yi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ixwaani alxaadirin, axwaati alxaadirat, زملائي التلاميذ، أبائي، أمهاتي، إخواني الحاضرين والحاضرات، وبعد أيها المبعوث فينا. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yu tedd yi, teraanga yal na Yàlla dolli ñu ko, defal ñu xewal gu lëkkaloo mucc, jàmm ak salaam. Mu mel ne groupe jàppale silmaxa yi, suñu mbokk yi nekk ci biir yépp ñu ngi leen di nuyu. Seen mbokk Adama Mbeng moo leen di nuyu, di leen balu àq, di wax yal na Yàlla boole jéggal ñu. Waaw, mu mel ne maa ngi ci groupe bi ay fan, dama toog rek xool gis nañu dugal ma ci groupe bi.